Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Lépp day firi ndekete ñi ñu war a waxtaanee seen relation ak Baye, ñoom ñëpp dañoo texe, ndax Baye nee ne laqad faaza ahbabi janaw xarsa xubbihim mata qila barhamul xadimul munafizu. Baye nee tamit ki ànd ak man nekkatoo taalibe, yow sëriñ nga. Mooy firi ne ndekete ñoom ñëpp ay sëriñ leen, ñoom ñëpp dañoo texe, ñoom ñëpp dañoo kowe ay yitte, ñoom ñëpp dañoo dëggu. Seetal daal ashaabu rasulillahi, melo boo gis ci melo yi ashaabu rasulillahi, nga xam ne gis muqaddamu al cheikh, kibaaru muqaddami cheikh. Te Oustaz Mouhamad Kebe dafa mel ni moom sax ci unwaan bi, ci mawdu bi, def ne kibaaru muqaddami cheikh. Noonu la ñëwee, mooy alaqatu Cheikh Ibrahim bi kibaari muqaddamihi. Kibaari muqaddami, xam nga kibaaru muqaddami yi mbir la tamit goo xam ne suñ ko tojee yaatu na lool. Mooy muqaddamam yu mag yi, te dañoo ëppante, dañoo gënante, ñoom ñëpp yemuñ. Waaw, léegi nag relation boobu ngeen may ma ci ma jël ci Sénégal fii ñett, ma tàmbalee ki nga xam ne mooy tàmbalukaay gi, ndax ki njëkk a tarbi am fatxu ci Baye Niass mooy Serigne Aboubacar Niass, mooy bakrul faydati wa awwalu man ramathu aw ramaahu midfa'ul faydati atijaniya wa midfa'u cheikhi ani lfayda min bu'din yarmi mata faada kullu sahbi fi lgaraq. Taaw faydu bi kan la? Taaw bi ki njëkk a yegg Yàlla bi bàyyi nee bëreet, mu nekk nuqtatul intilaaqa boo xam ne du taxawati ba abadan. Ki njëkk a soobu am fanaaw, am fatxu, yegg ci Yàlla, di bànneexu ci Yàlla balaa kenn, mooy Aboubacrin. Aboubacrin moomu la bàyyi wax ne Aboubacrin, yow yaa donnu secret Aboubacrin ala tabaudil martabatayni. Du ma yonant, yow doo Aboubacrin, waaye mbóot ma nekkoon ci yonant bi moo ngi ci man, mbóot mi nekkoon ci Aboubacrin moo ngi ci yow. Yow yaay sama njiitug taalibe comme ni Aboubacrin nekkee woon njiitug ashaabu rasulillah. Lii mbir mi mooy yonent bi def ne maa taxta qubbati samaai ba'da al anbiyaai afdalu min Abi Bakrin. Ron mbaaru asamaan bi kenn gënu fi Aboubacrin ginnaaw yonent yi. Yow mii nag, ala rahima al ilahu axi wa hibbi Aba Bakrin fataya wa rasa sahbi. Xoolal bayt bi, daf ko doon marsiya. Ala rahima al ilahu, yàlla na Yàlla yërëm, axi sama frère, wa hibbi. Te yonent Yàlla Muhammad nee ne Aboubacrin anta axi, ndax def ko nag damaa bëgg nga may ma yow def ko. Aboubacrin moo ne yonent bi anta axi, mu ne ko naam axuka fi diin, damaa bëgg nga may ma sa doom Aïcha. Mu ne ko ah, yow sama frère nga. Mu ne ko waaw, sama frère nga ci diine. Kon uxuwa gaa ngi noonu diggante yonent Yàlla Muhammad ak Aboubacrin. Ala rahimal ilahu axi wa hibbi, sama soppee Aba Bakrin mooy Serigne Mbaye Niass. Serigne Mbaye Niass moo njëkk a tarbiyu yegg Yàlla. Te su ngeen ma mayoon sax danaa leen wax 40 doomu aadama ñi njëkk a yegg Yàlla tarbiyu ci faydu gi. Waaw, ñi 40 yi soo demee ci Iqdul Kiram, jazallahu al ax al ustaz Ibrahim Thiam kulla xayrin, faqad aataani hadihi al manzuma arraia allati nazamaha alimani jalilani shairani ala huma Seyd Aboubacar Niass wa Seyd Ousmane Ndiaye. Ñaar ñii def nañ benn xasida ñu ciy wëy 40 doomu aadama yi njëkk a yegg Yàlla, ñi njëkk a tarbiyu, jëlee ko nag ci Aboubacrin al Musanna. Dañuy barkeeloo seen tur rek jàll, ndax Baye dafa nuroog yonent bi ci ay point. Bokk na ci ne Seydina Aboubacrin moo njëkk a dugg ci lislaam. Waxuma Xadijatu de, yeggaguma foofu, ndax diggante ma Xadijatu kan moo njëkk a dugg. Waaye daal ala kullin, yonent bi saa sallam nee ne maa daawtu ahadan ila Allahi illa wa taraddada illa ma kaana min ibni Abi Quhafata fa innahu ma akama wa ma taraddada. Musuma woo nit ci Yàlla dul mu xalaat, déngi déngi, xool ba si yàgg doog a dugg, lu dul Abu Bakrin. Mu ne ba ma ko woowee ci Yàlla, carax la def, dafa ñëw rek dugg. Law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli l ard la rajaxa bi Abu Bakrin. Suñ peese woon ngëm Yàlla gi Abu Bakrin am ak ngëm Yàlla mbindeefu Yàlla gi yépp, mboolem saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw, suñ jëlee seen ngëm Yàlla peese ko ci benn balance, peese ngëm Yàlla Abu Bakrin, la rajaxa bi Abu Bakrin. Ngëm Yàlla Abu Bakrin mooy gën a diis. Moo tax ndekete Abu Bakrin moo njëkk a dugg ci lislaam, moo njëkk a nangu. Moom mooy saanis nay ni fi gaari, mooy saanis nay ni yaa ngi fi hijrati, saanis nay ni fi rawdati, mooy saanis nay ni fi salaati, mooy lépp. Abu Bakrin mii, Serigne Mbaye Niass mii, Yàlla may na ko maqaama gu rëy.
Waaw, ndax moom moo njëkk a lii histoire daf koy nettali bés pencum Yàlla, moo njëkk a tar bi yegg Yàlla. Ousmane Ndiaye moo ci tegu, Cheikh Ibra Fall tegu ci, Oumar Touré tegu ci, Alhaji Lamine Soxna, Cheikh Anta Gueye, Mouhamadul Hadi Niass, Cheikh Moussa Diop, Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Mouhamadou Chafi Niass, Cheikh Abdoul Karim Fall, Cheikh Jabel Diouf, Cheikh Mbaye Gueye, Cheikh Alhaji Baba Thiam, Cheikh Serigne Ibra Touré, Cheikh Abdou Tahir Thiam, Cheikh Adama Top, Cheikh Ahmad Souley Thiam, Cheikh Tafsir Malick Sow, Cheikh Modou Sine Ngebane, Cheikh Baye Adama Thiam, Cheikh Alhaji Oumy Niass, Cheikh Ahmad Tidiane Bitey, Cheikh Mouhamad Konté, Cheikh Modou Abdoulaye Niass, Cheikh Mahmoud Diop, Cheikh Oumar Tunkara, Cheikh Jabel Thiam, Cheikh Tafsir Mouhamad Touré, Cheikh Oumar Lo, Cheikh Ousmane Asta Koura Thiam, Cheikh Alhaji Ndate Thiam, Cheikh Moustapha Ganna Thiam, Cheikh Oumar Fati Diallo Niass, Cheikh Oumar Mati Seck, Cheikh Malick Niass, Cheikh Baba Asta Niass, Cheikh Ousmane Niass, Cheikh Habib Ndoye, Cheikh Oumar Malle Thiam mooy 40e bi. Oumar nag bu leen fàtte Seydina Oumar ba mu duggee ci lislaam jullit ñi 39 lañ, Seydina Oumar mooy 40e bi. Seydina Oumar Malle Thiam mooy 40e fii. Seydina Oumar ba mu duggee ci lislaam Yàlla na yonent bi yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Yaa ayyuhan nabiyyu, bés ni ki tey yow yonent bi, hasbuka allahu, Yàlla doy na la, wa man ittabaaka min al muminin, ak képp koo xam ne topp na la ci jullit ñi. Seen Baye Malle Thiam yi yaakaar naa xam ngeen ko, Baye Malle Thiam aha mooy majzub boobu nga xam ne dafa mel ni moom ba mu seeyee ba mu nuuroo dafa mel ni ximmeekuwul ba mu xamee ximmeekuwul ba génn àdduna, macha allah. Kii si yonent bi Baye dafa nuroog Baye te dafa nuroog Baye nuroo goo xam ne du nuru nurulu. Nuroo ak nuru nurulu dafa am. Nit man nga kaa nuru nurulu nga nuroog moom, waaye nit man ngaa xëy rek nuroog moom te fekkee nuru nurulu ak moom sax. Am na yoo xam ne soo nuru nuruloo woon ak nit ki junni at doo ko mus a am ci moom. Lii nii pour nga yow nga am ki njëkk a tarbi ci ki njëkk a jàpp ci yow tudd Aboubacar te mu wér nekk borom xam-xam yor maqaama Aboubacar, 40e bi ñëw tudd Omar yor maqaama Seydina Omar gam yoroon. Mbir mi du yow yaa koy defal sa bopp, Yàlla moo koy def. Am na yoo xam ne nag soo nuru nuruloo rek nga am ko, ndax fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falaahu. Ndax benn waaye gis naa ko ndeysaan daa bëgg bàyyi, mu déggoon bàyyi su jullee fajar day jël seru waxi yi lay bàyyi di jël sàngoo ko, daal di tëdd ci lal bi noonu. Néeg bi ñaari bunt la, nit ñi ñëw di ko nuyu, ku duggee ci néeg bi ne asalaamaaleykum, bàyyi ne waaleykum kookaan la, waaleykum salaam, après jàll dem. Moom tamit ngir li mu bëgg bàyyi su jullee fajar rek xëcc benn wakseem daal di ko sàngoo ngegenaa yi noonu, mu wax gaa yi nañ duggee ci bunt bi nuyu ko jaar ci bunt bi. Ni su duggee rek ne salaamaaleykum, kookaan la, waaleykum salaam, jàllal. Tashabbahu loolu am na solo lool, baax na, ndax dafa bëgg bàyyi moo tax muy nuru nuru lu bàyyi. Fa tashabbahu in lam takunu mislahu inna tashabbuha bil kirami falaahu. Ndax léeg-léeg nga gis bàyyi ci yenn photom yi mu dëngal baat bi ne nii, yaa ngi dégg de. Nga gis tamit, gis naa benn waay gu am xorom la ndeysaan, moom tamit su kaala woo comme kaala baay bi noonu, foo ko fekkee rek day dëngal baat bi rek ne nii ndeysaan. Mais loolu yëpp am na solo, nuru nuru la yooyu man nga nuru nuru lu am ko, waaye est-ce que man ngaa nuru nuru lu yonent bi benn am Medina gu mel ni Medina yonent bi, sararaha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayub. Est-ce que man ngaa nuru nuru lu yonent bi ba am Aboubacar mi nga xam ne moo njëkk a ñëw ci yow jàpp am fanaaw am fatku ci Yàlla, te nekk Aboubacar bi nga xam ne su kanamee danaa wax li Baye wax ci moom ak lim wax ci Baye. Nit koo xam ne dafa toog ne ruuxam moo ngi wax ak sirroom, mu naajaat bayna ruuxihi wa sirrihi. Man maa gis bind yi ci, yaa ngi dégg de, ci kannaas Seydi Cheikh Abdoulahi Dia, Serigne Mbaye Niass, mu ne ruuxam a ngi deeyoo bakkanam. Bayti yi niñ toll noonu la dundam yi toll, te boobu moom ba mu koy woy moom xam nga moo ngi dund, mais bayti yi niñ toll noonu la at yi toll. Ndeysaan bàyyi bi mu gisee xasida bi nga xam ne am sëriñ gu mat gu am kas ku rek am solo, bàyyi yëngal bopp bi ne ah su ma sañoon bayti yi ëpp nii. Ndekete wax la yëguñu ko, ndekete bàyyi xam na ne bayti yi niñ toll noonu lay dundam bi toll. Bàyyi ne su ma sañoon bayti yi ëpp nii. Après boobu soxla na ngeen ñi ñi gestu ko, fekk ndekete ruuxam bi ak bakkanam bi ñoo ngi wax wax yu am solo, ñoo ngi deeyoo ci mbiru Yàlla. Waa jooju Aboubacar nga am ku mel noonu mu njëkk a ñëw ci yow, Umar Baye Malle Thiam naka noonu. Te tamit nuru nurulu yi bàyyi nuroog yonent bi saa sallam. Bàyyi am na Aboubacar, du Aboubacar kese, bàyyi am na Umar, du Umar kese, bàyyi am na Ousmane, du Ousmane kese, bàyyi am na, yaa ngi dégg de, Aliyu Ali Cissé mi nga xam ne bokk na ci ñi ma tànn pour ñu waxtaanee leen digg alaaqaam diggante mag Cheikh Ibrahim Niass, ndax ñett laa tànn fii ci Sénégal: Seydi Aboubacar Niass ak Seydi Ali Cissé ak Seydi Cheikh Hassan Deme. Cheikh Hassan Deme nag dinañ ko ràcc jëmale ca kanam, ku ràcc jëmale sa kanam. Comme que man moo ma jox wirdu te amoon na relation ak Baye, kon suñ ma waxee waxtaanal relation Baye ak kibaarul muqaddamina yi, balaa maa sori jël sama bos boole ko ci moo tax.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.